Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bokki taalibe yu baax yi ak bokki jullit yi ak mboolem ñi nga xam ñi ngi nuy bàyyi xel ci jotaay bi, mu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balwaq waaye di leen balaq, ñaan Yàlla sun borom ba mboole nu jéggal nu ñëpp. Gannaaw loolu, sëriñ bu baax bii nga xam ne sunu sëriñ di sunu royteef ci diine lislaam ak ci yoonu sëriñ bi, bi ñu laajee sayyidatuna Aïsa jukko yi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne xuluxu alquran, waaye sëriñ Souhaïbou xuluxu alquran moom ku tege woon tànkam ci sunna la, daan xeñtu doxinu sëriñ bi bu baax, di ca dox, di ca yar ak njabootam. Dégg naa ko ci làmmiñu boppam moo wax ne ba mu nekkee tuut tànk yóbbu nañ ko ci sëriñ bi ci njaareem, sëriñ bi tàngal na ko fa ataaya, moom moo ma ko wax. Ba mu noppee ca ataaya ja nee na ko ndax xam nga lu tax ma defal la lee? Dama bëgg nga nangoo jàng, moo tax ma defal la ko. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy sunu royteef, sunna rek la doon xeñtu ak Alxuraan, mosu ko génn fenn. Ñi mu yar te toqi leen ci loolu la leen sant, ci loolu la waxtu wu ne ay dénkaane mooy fonk toolub lislaam bi te nangoo jàng te nangoo yar njaboot gi. Sëñ Souhaïbou ci loolu la doon dund. Man damaa xam ni rek fekk mu ànd ak sëñ Ibiw, seen diggante yàgg na lool. Yàlla dogal na ba mu jàngee Alxuraan ba noppi nekk Tuubaa, sëñ Ibiw it booba dafa fekk sëñ Modou Moustapha jële ko njaareem, moo galeem njàngam, mu ñëw fii ci Touba tàmbulee jàngale. Sëñ Abdou Lahat ci boppam ba ko sëñ Modou Moustapha di indi moom la ko booleel ci nisu son baan, mu jële ko njaareem ci saxaar ba ñëw. Loolu ci sëñ bi laa ko dégge. At mooma ba ñu àggee ca kore ga la ñu tàmbali jumaa ji, booba lañ ko natt ba bis ba dellusee ñu dagg bépp ga, ba bis ba dellusee ñu tàmbali jumaa ji. Loolu sëñ bi mooma ko at moomee la. Boobaak léegi sëñ bi ci loolu la nekk. Yàlla déggale ko sëñ joxe boole leen itam, xanaa xëy na loolu boole sëriñ bi ba lépp sëñ Souhaïbou du ma ne lépp, damay wax lim jàng lépp ci xam-xam, te sëñ Souhaïbou ku ne xam na ni mu géej ci xam-xam, ndax lim taalif ci téere xam-xam yoo xam ne ci ay waare la ak i dénkaane ak xeñtu sariya ak soññi ci njabootam bari na lool. Lu xam loolu xam loolu, waaye Yàlla wane li mu jàng lépp moom sëñ bu nee na kenn raxuma ci moom. Seen diggante yàgg na, Yàlla moo leen boole. Bi sëñ bu di jàng fii ba Yàlla dogal mu nekk Daaru Rahmaan te teqali ko ñu wax sëñ Souhaïbou da koy woo di fi ñëw ànd ak moom, Yàlla boole leen. Ba Yàlla dogalee mu jóge fii, sëñ Modou Moustapha bàyyi ko fi, sëñ Bassirou jële ko Daaru Rahmaan yóbbu ko Njaaréem it, taxut sëñ Souhaïbou doyal ci mu waxtu da koy soxla di bëgg mu jege ko. Wax nañ ne am na ay jamono yoo xam ne dem na Njaaréem sax, jëm na tiib fekk fa sëñ Basiiru ngir doon sàkku bëgg mu dimbali ko ci indil ko sëñ mu jege ko, ndax dañu doon wétli ko te bokk ak bëgg. Sëñ Souhaïbou ci boppam nee na ma maag sëñ bu masaan fanaan ci ab néeg, dama koy yéem ci ñàkk a naan ndox, moom mu di ma yéem ci ñàkk ay nelaw. Nee na ma moom ci boppam moom Souhaïbou nee na ma guddi booba li ma ciy nelaw du ma 5 minute. Moom sëñ moom ko teg ci aw lamiñam, te booba ci jàng ak yër ak bind ci la nekk, ci la toll booba. Bim noppee ci loolu itam samp jàngub Alxuraan boo xam ne yorulu ko woon kenn, moo ko yoroon boppam. Jàng lu bari ci njabootam gii nga xam ne ñu ngi teew, mel ni sëñ Blaat ak sëñ Mahmoudou Bousso moom ak dem ñooñu ci nekk moo leen jàngalal Alxuraan ba ñu wattu. Samp ba mu demee ba mënatu ko it la fa samp ñoo ñi nga xam ne ñoo ko ci wuutu, di leen ci soññi guddi ak bëccëg. Kon sëñ Souhaïbou moom ak bëggam mooy li sëriñ bi bëgg, te sëriñ bi ak bëggam mooy diine lislaam ak sunna ak nangoo jàng ak nangoo yare. Sëñ Souhaïbou ku fonkoon sunna la, ku bañoon ab jaxasoo bu bari la ngir sànq waxtu.
Fu mu masaan ne ci kuy dox ci pénc mi daana ko di nemmiku, ndax moom xam na pexe yu muy def ba ku fi def ku fi jaar dana la seen, dana xam ci loo nekk. Garab yi ci pénc mi teew naa ba tàyyi mu daggalu ko ngir bari ay nit ñu fay daje di fa toog.
Dëgg la, dëgg nga xam ne loolu du benn yoon rek.
Loolu du benn yoon rek, ay yoon la ko def. Ci sama kanam gis naa loolu. Nga xam ne kon li ko ñoroon moom mooy jàng ak jàngale ak yare. Jàkka ji nga xam ne moo newoon ci kër bi ba muy nekk jàkka yi seng foofu ci buntu kër bi, daanaa fa dem ci boy moo newoon yilimaan ji ba bi ñu ko tabaxee moo nekk yilimaan ji. La ko moom sëñ Souhaïbou, waaw, la ko cay tee dem mooy dafa am ngànt, sëñ bi wootu ko, waaye su amul benn ngànt moom mooy yilimaan ja ba ni mu tëlee ba wuy ci boromam.
Moom sëñ Souhaïbou.
Loolu seere naa ko ci ak dundam. Kon sëñ Souhaïbou aw royteef la ci baax, aw royteef la ci xeñtu sëñ Tuubaa, ndax moom lu baax dong ko ñor. Bañoon na ko ba ci mujjam dafa gàttal ab tànkam ci toog di jàng ak a jàngale. Sëñ Basiiru wax nañ ne waxoon na ko ne ko Souhaïbou de mboolem lanu sëriñ bi digaloon mel na yow rek yaa ci nekk, mooy toog di jàng tey jàngale, amul fenn yitte yitte.
Ndeysaan.
Te boobu nit ñi ay yitte ami yitte àdduna moo la koy amee, ndax yor na njaboot, xam lu ko war ci njaboot ga.
Nga xam ne loolu tegtal la ci ne kon njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp dañ ko nanguloon lim nekkoon rek.
Ñëpp dañ ko nanguloon li mu nekkoon, ndax sëñ Souhaïbou moom kenn du jàmbat ne lu tax gisuma ko wala dafay ñëwut, te ñëpp ko daa seet, waaye dañ ko nangul loolu yi nga xam ne moom la ko sa borom bi bindee, muy toog te ne ci la mu war a nekk diggam ak borom.
Dañ ko nanguloon.
Ndax sëñ Basiiru mi ngi wax ci téereem boobu muy Minanul Baaxil Xaadim yi wax ne sëñ Tuubaa de taalibe yi muy masaa toog ci bunt bi di ko xaar, lu jotaay ba yàgg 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 duñ ko jàmbat, waaye nee na la ko waral mooy ne nekkam nekk ca boromam, loolu la ko sa borom ba fanqale jàmbatal nit ñi.
Dëgg la, loolu lu mel noonu day mel moom la rafaatale Sëñ Tuubaa.
Sëñ loolu yi sëñ Souhaïbou bi ci loolu nekk, kenn du jàmbat ne sëñ Souhaïbou dama ko gis waaye du fi ñëw, waaye daa bëri wu yitte.
Dëgg la, dëgg ku koy seet seet
Koo ku ko soxla yaa koy seete, ñëpp a koy soxla, te da ngay dàkk waxtu woo yaakaar ne da nga ko war a mën a gis, te moom mel na ne bëggut a gis kenn ngir bëgg na ci boromam te du ko booleeg dara.
te da ngay dàkk. Te mel na ne it ci njëlbeenu tàmbalim njàngale mi xëy na daan na jànkonteeg ay jafe-jafe ak métte métte yoo xam ne.
Daana jànkoonte ay jafe-jafe yu tar, ndax mas na maa wàcc booba dama doon toppatoo carte d'identité, mu ne ma la koy doyee, ma ne ko d'identité ñaar bu génnee dañ la koy laaj. Mu ne ma man mi de mas nañ maa wàccee ci saxaar gi ñàkk carte d'identité. Loolu moom ma ko wax. Mu ne te Basiiru kat booba don yooyu ñuy joxe ci di mu ay sumul ak yooyu laa doon toppatoo. Wallaahi raasi moom ma ko wax.
Waaw, xool gaa nga xam ne ku toll ne moom ak liggéey bi mu liggéey ba noppi amut
Waaw waaye Yàlla moo tërale noonu jamono.
Dëgg la, dëgg la,
Waaye du tee nag kenn ku ne sëb cër ngi lay xaar.
dëgg la,
Dem na ba sun borom ba kenn ku ne xam ne sëñ Souhaïbou bu mu defe naa diggam ak sëñ Tuubaa kenn doxu fi ci ab taxawaayam ak liggéeyam ak njàmbaaram ci lislaam ak ci xam-xam.
kenn doxu ci. Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Loolu ñëpp xam nañ ko ci moom.
dëgg la.
Amul jenn yitte jurul jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Ñi taxawoon ak moom dëgg dëgg dëgg, waxtu wu ne guddi dañuy toog ba xaaju guddi ñu ànd ak moom jëm ci armée def nañ ko burul benn du ñaare di de siyaar ji ak wër ni gaa yu baax yi di def. Te loolu yàgg na ci lool. Sëriñ bi daana wax ne yéen gone yi de yaar rek laa sàkku laa soxla ci yéen: jàng ak jub.
Jàng ak jub.
Waaw, ku ko ci def sa teraanga yi àdduna ak sa juj àllaaxira maa la ko gàddul. Daal cee teg na ko njàng mi kat xam araf yi dong laa leen def, waaye barke bi moom maa ko yor. Loolu dénkaane sëriñ bi
Nga ne boo nangoo jëfe ndigal rek la ci aju lépp moom moo koy gàll.
lépp lépp moom moo ko yor. Yow daal jëfeel ndigal li rek, nangu wala jàng bi nga tolloo ci jàng, tegal ci sa tànk ci siraatal mustaqim, fu ci yéene tënku ci yoonu jub. La des na nga bàyyi koog sëriñ bi.
Bàyyi koog sëriñ.
Maa ngi koy def noonu, maa ngi koy sant ci di ko ñaanal Yàlla sama borom ba gën koo taxaw ko njabootam ci gannaawam.
Dëgg la, dëgg la. Amiin,
Lu mu sumboon ci lislaam sama borom ba àggaleel ko ko te may nu tawfeex te taas nu ci barkeem ci barkeem sëriñ Tuubaa.
amiin, amiin, barke sëriñ.
Jërëjëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi. Tey jii ñu ñëw di waxtaan ci jëmm ju tedd ju màgg muy Seex Souhaïbou Mbacké, di jëmm joo xam ne yaakaar naa liñ ci xam lépp buñ ko toogoon di ko wax mën nañ fee yendu wala ñu fanaan fi te du tax mu jeex. Waaye nag xanaa dañ ciy tënk tuuti rek ay kàddu yoo xamante ne bii dañ koy seede ci liñ xam ci moom.
Sëriñ Souhaïbou dafa nekkoon jëmm ju tedd, nekk jëmm ju sell, nekkoon jëmm ju ragal Yàlla joo xamante ni bii boo masaan jàkkaarloog moom rek da ngay daal di xam gis loolu ci moom. Nekkoon tam nituk sunna koo xamante ni bii da ko daan dund te fonkoon képp koo xamante ni bii nitu sunna nga woon war nga nekk nitu daara. Ku masaan ñëw ci moom di boroom xam-xam itam daan na la teral ngir xam-xam ba nga yor, daan la teral tam ngir diine. Kon muy jëmm joo xamante ne bii la Sëriñ Tuubaa waxoon daal ci kitaabu rabbi kaana li wukuntu lahu walillaahi bi sakkantu. Kitaabu rabbi kaana lii moom xëy na jagleeg Sëriñ Tuubaa la, ndax gis nañ ni mu daan jëfandikoo alxuraan ci mbindam ak lépp lu mu ci masa lu ko ci masaan soob rek na ko alxuraan déggale woon. Waaye wukkuntu ja nag nekkal gi mu nekkaloon alxuraan moom dafa mel ne moo feeñ ci Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Waaw, ndax Sëriñ Souhaïbou mës a boole alxuraan ak dara. Ba mu toogee nekkal Sëriñ Tuubaa nekkal alxuraan, mës a jóg kenn gis ko muy yëngul ci lenn loo xam ne nekkul alxuraan, wala muy dem fenn foo xam ne boo fa demee doo fekk alxuraan. Waaw, kon nag jëmm ju mel noonu buñ koy fàttaliku léppam ci alxuraan la. Ndax li Yàlla sunu boroom wax ci sahru ramadaan la si unsila fi alxuraan huddan li naasi wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan, loolaatam mooy lim doon dund. Daan jubal nit ñi, di leen tàqaleel ak njub ak leneen ak safaan. Sëñ Souhaïbou dundam gépp ci loolu la ko daan def. Kon nag bu ko Yàlla booleeg weeru koor muy weeru alxuraan, Sëriñ Tuubaa feddliwaat ko, am lum ko dénk ci alxuraan, te loolu mu doxal ko doxaleen woo xamante ne bii feeñ na ci njaboot gi yëpp, feeñ ci taalibe yi. Ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci alxuraan, Sëriñ Souhaïbou ci alxuraan muy liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, ndax ñun ñii tey jii bari na njabootu sëriñ bi ñoo xam ne xamante nañ di demalante ko fekkalante, te lépp liggéeyu Sëriñ Souhaïbou moo ko waral. Ndax dañu daan boole ñu nekk ak moom, mu ñu yaral boppam di tërbiya, di def ci ñun alxuraan ak yar. Loola tey jii yaakaar naa feeñ na ci yoonu murit bu baax a baax ab liggéeyam. Aw nekkiinam itam boo ko mosaan seetlu dafa mel ne nekkinu Sëriñ Tuubaa. Ndax tey jii boo demee Njaarim ñu la fii la Sëriñ Tuubaa newoon, na Sëriñ Tuubaa dëkki woon ak ay kilifa, ay seex, ay lu ne. Tey jii boo ñëwee pencum Sëriñ Souhaïbou, penc mu ne mën nga faa dem, ñu la kilifa sàngam wala sëriñ sàngam moo dëkk fii ak njabootam, ba mu des Sëriñ Souhaïbou. Waaw, Sëriñ Souhaïbou moom fa mu dëkk boo fa demee la fa njabooti ñeneen am sax ak njabooti amuñu ko fa. Waaw, ca dëkkin wa ak lépp. Ndax yemuloon ci tarbiya njabootu Sëriñ Tuubaa, waaye da leen daan jàngal ba noppi yar leen, ñu ci bare tam mu dëkkook ñoom. Waaw, te loolu tey ji boo fa demee loo mën a gis la. Waaw, kon nag mu nekkoon nit koo xamante ni bii daal comme niñ ko waxee rek la soxna Aysa waxaan rek, ban ko laaj ji koy Seydina Muhammad mu ne mooy alxuraan. Moom itam daanaka mën nañ ne alxuraan ju doon dox rek la. Waaw, ci jëfam ak jëmmam ak jikkoom ak lépp loo ci xool rek gis ci alxuraan. Waaw, ca set ga ak sell ga ak fi muy dund, set gam fa daan nekk nga xam ne li àdduna laaj lépp da ko daan def foofu. Moo muy inna laaha tayyib laa yuqbal illaa tayyiban. Waaw, loolu lépp mi ngi woon ci la ko wër. Képp kum daan jàngal itam daawul yem ci rek di la ko jàngal nii, waaye dala daan li alxuraan di jëriñ. Waaw, muy fii ci àdduna nga xam ne boo ci nekkee dana la fanqal ci lu bari, dana dox sa digganteeg lu bari. Loola dala ko daan waxaale di la ko jàngal. Ba ci fii jamono toll, fu jamono mën a toll rek, njàngum Sëñ Souhaïbou soo ci tënkoo rek dana la Fanqal lu bari ci àdduna.
Jamono du la raw.
Waaw, ci jamono du la raw. Te jamono du la raw ndax moom daraan toog yow di waxtaan ak yow naa la jamono ngi ñëw joo xam nii lay mel ak nii, waaye boo ci àggee na nga doxale nii, di def lii, di bàyyi lii, ndax su boo lu àdduna soppeeku, lu àdduna yàgg-yàgg itam, lii rek mooy li am njariñ, lee tam mooy li nga xam ne amul njariñ. Nga xam ne kon ku tënku ci waxam wala nga tënku ci jëfam rek, mën nañu ne fu àdduna toll rek wutal na la ñag boo xamante ni dina dox sa digganteeg lay lore ci àdduna.
Waaw, mel na ne itam ku bari woon yërmande la, ñu ngi koy nettali ci moom.
Waaw, yërmande sëñ Souhaïbou de moom mënees na mënees ta xam fan la yem, ndax dem na ba yemalu ko woon sax ci doomu aadama yi far. Waaw, ndax kër ga sax njanaaw yi nga xam dañ daan naaw sax daan leen fi wutal béréb yoo xamante ne bii buñ maree wala ñu sonn dañ ñëw foofa di fa dimbandikoo, rawatina nag doomu aadama yi. Ku fonkan fa fii garab, waxuma la jël naa garab docteur, waaye garab yi garab yi nga xam ne suñu borom da ko def ñu koy jëmbat ci àdduna mu am njariñ, nga xam ne lépp loo xamante ne bii njariñ la mi ngi ci biir garab yi. Sëñ Souhaïbou ko fonkoon la. Ba fi mu ne nii rek boo demee këram da nga fa fekk fa façon garab yoo xamante ne bii daanaka boo li nga koy gis feneen bëriwul. Waaw waaw, te ba mu ko fay def boobu jamono yàgg na. Waaw waaw, kon nag moom mbirum wér-gu-yaram ak faj lu mu yàgg itteewoo la. Ñi nga xam ne Serigne Touba bàyyoon na fi seeni wayjur, njaboot Serigne Touba lañu woon te nekkoon feek moom, jëleen na seenu njaboot gën nga xam ne ñoom sax la gën a fonk ci njabootu boppam. Rawatina nag ñi nga xamante ne bii ñun ñi nga xam ne bi suñu wayjur di génn àdduna xamuñu leen woon. Waaw, ñun sëñ Souhaïbou lañ xam ndax moo ñu yar ci kiyam lañ yaroo. Waaye ni mu ñu jàppe woon mosuñoo yëg benn yoon ne suñu wayjur nekkul ak ñun, ndax li suñu wayjur war a def ci ñun ñëpp def na ba def ci lu ko ëpp loo xamante ne bi man amaana sax bu fekkee ne suñu wayjur mi ngi fi woon du ci àgg. Aman ci ñun yërmande tam joo xamante ne bii yërmande la joo xam ne amaana tam bu doon suñu wayjur nga fi mën na faa bañ a àgg ak ñun. Waaw, fonk ñu dëkkoo ak ñun itam dëkk yin woo xamante ne bii xëy na bu boobu bu doon suñu wayjur mi ngi feetam mën naa am dëkkuwaay yi mu doon sonn ci ñun naka def ma mën nañ ko bañ a am. Kon moom dafa jëlal njabootu sëriñ bi yépp, aar leen, uuf leen, yar leen, jàngal leen, ba pare yor leen. Waaw, kon moom wax dëgg Yàlla wet googu moom sant Yàlla rek. Képp koo xam daal sa Yàlla baaxee na la nga masana jaxasoog moom, suñ boroom dimbali na la, ndax bàyyi na ci yow jeexital yoo xam ne yaakaar naa yëngu àdduna li muy bari bari lépp, ñim yar ñu xam ko dëgg-dëgg itam am na loo xam ne suñu borom musal na leen ci, te lépp Yàlla ak barkeemu ak jëmmum ak ni mu doon yare nit ñi, loolu moo ko waral.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu turu sama kilifa gi muy sëñ Cheikh Ndiaye, nga xam ne bu ñu dee wax Yàlla sëñ Malamine Ndiaye mooy bi toog jot toogaayu sëñ Malamine Ndiaye. Sëñ Malamine Ndiaye nag ku xam am na ñu dégg na ko ci mag ñi àndoon sëñ Tuubaa la bokkoon ci moom mii moo fi toog toogaayam. Li ñu waxee noonu ko wax ci làmmiñam. Sëñ Souhaïbou nag day doon jëmm joo xam ne ci ku naqare waxtaanee, ku neex a waxtaanee la. Muy jëmm joo xam ne kenn la ci njabootu sëñ Tuubaa. Mu doon koo xam ne kii liggéeyam bépp lislaam ak diine rek moo ko taxoon a jóg, ci la nekk, ci la yëngu ba. Mas naa am ma ne fàttaliku benn ab néeg bu ñu doon feteñ foofu ci kër gi. Noog dongo yi ba ay sëñ Souhaïbou Diagne ak ñooñu, mu boole naa ku ñuy wax Baye Serigne Seck. Baye Serigne Seck. Waaw, yaakaar naa ku xam ko sëñ Souhaïbou xam nga ci moom, dégg nga ko itam. Nga xam ne moom lañ boole mu doon taxawum. Yàlla dogal bi ñu feteñ di feteñ ba waxtu tàkkusaan jot, Souhaïbou Diagne ak ñoo xam ne ñu ne maanaam dañoo continuer moom julli ji wuñu. Bu mu ko gëstoo nag ba xam ni loolu am na ci, Daa wax suñu sekk ni ko loolee li nga xam ne bu ñu tàmbalee ba bu ñu nootee ba bu ñu jullee lañ fi defar rek nañ ko teppi ba mu set. Waaw, nii la ko waxee, nañ ko teppi ba mu set. Waaw, te julli ji waaye te julli ji doog a tàmbaliwaat. Loolu noonu lañ ko def.
Loolu day mel ni dëppoo naag ne ko Sëñ Tuubaa defee woon.
Waaw, buñ masaa dem ci tool yi itam, bo xam nga jamono yi farmanku boobu daa fekk boobu dajante waxtu koor, daa wax Mbàkke ñu ni ko boo demee neel fere dajalee fere ni leen ku mën a boole koor gi ak liggéey na ko def, ku ko mënut na bàyyi liggéey bi te woor. Lii moom laa leen digal. Ku ko ci deful nag, ah, na la woor ni jotuuma ak moom dara, sequma ak moom sa ni ko lu saytaane la fi nekkal. Nii la ko daa wax. Waaw, ah, am na beneen boo xam ne itam fekk boobu ñu ñëw ci penc mi ne foofu ci gis gi mu seen kenn ci yor ab yartu di peñewu. Loolu la fi gën a mu woon ba mu dikk, moom it waxtu bu bëccëg la, moom itam noonu lan def, danoo dem taxani daal ba ñu yeddee ba noppi wax nu lu ne lu mu bëgg a wax wax nu ko.
Ngir peñewu bi rek.
Waaw, daal dem, xam nga bul ma saa kii rek danaa dem leen taxaw ñu dem taxani suñ say yooyu boobu noo ko yéene ko Dar Salaam ko soxna May, foofu lañ ko yóbbu. Muy liggéey rek bi ñu yóbbu leen ko fa, ñu yóbbu ko fa, ñu yóbbu ko fa. Yéen dëkk ni ngeen doon mbayum nag nga xam ne moom bëggutoon kenn koo xam ne ku toog loxoy neen daal. Moom daana wax naan grand place yi ngeen dem di bu ngeen xamoon li ngeen fay jëlee da ngeen ko moyandi ko. Daal ne gara wat di leen ko na ngeen koy moyandiku lu ngeen man. Daana ko digale. Daana wax itam am na at koo xam ne moo daa woo sëñ Mor May, Momar rek la ko daa wax. Waaw, mu ne Momar rek la ko daa, mu ne ko Momar na nga dajale fere yi boobu noonu ca tool yi, xamal ne ni fii du seen kër ndey, du seen kër baay, du seen kër ndey, seen waajur dañ leen a tàggul lu baax, bëggal leen lu baax, ñu indi leen fi. Kon nag képp koo xam ne nar nga fee nekk di taxawaalu nga xam waru naroo ci sama ndigal, la gën nga mooy dellu say bokk wala nga dem taxawaalu ci. Waaw, lii la ko daa wax, ma lu ko mooy rek jotuwu maa ngi moom dara, saytaan ngeen fi nekkal. Waaw, ban fe nekkee daana wax naan képp koo xam ne kii dem na ci mbind mi sax, mu ne dangaa nekk foofu di xuroo wala ngay xeex wala ngay carte wala nga fekk fu ñu carte wala nga laal ko ci sa loxo, lépp ku ko ci def seytaane nga fi nekk, nekkaloo ma fi. Waaw, ku ko ci def seytaane nga fi nekk, nekkaloo ma fi. Bañoon na lool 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 kuy dem ci kër jigéen te liggéey luwuñ la. Am na fu mu waxee ne sax képp koo xam ne kenn dangaa dem ci kër jigéen te wut tibu ñam booy sàq mi wala ndox góoxum ndox booy naan, na la wenn ruslu na te rusloo nga ka ngay tuddoo te diis limaali ci taalibe yi itam. Mas naa soxna Faty Gueye moom nga xam ne moo doon magi soxna Faty Gueye, soxna Maguette Gueye, xam nga moo nekkoon béy waaw, maanaam da daa def saa yu mu bu liggéey lu amee lu muy liggéeylu rek da koy wax ñu ne ko nañ mooy wala Abdou Samad mu ñëw. Am bés xaw ma lu mu fa doon defalu ba noonu lu mu doon liggéey, lu mu fa doon liggéey ba ma demee ba liggéey ko ba dellu, mu laaj ma ne ma ah dem nga ba ñëw, ma ne ko waaw. Moom xam nga moom bu lay laaj moom du bàyyi dara, daa ma laaja laaja laaj ba nga xam ne ba ma njëkkee ma ñëw mu ne ma ah waaw lu mu la doon def la, ma wax ko la ma doon liggéey la. Mu ne ma waaw ba nga noppee nag lu mu la wax, ma ne ko ah dama ne del booy ma nga nuyul ma sëñ bi te santal ma ko, dañ ko xam sama xol seet na ci li ma doon def la. Ma wax ko mu ne ma ah ba nga demee loo fekk mu def, ma ne ko dama ko fekk mu toog de. Mu ne ba mu toogee nu mu jublu, ma ne ko penk la jublu. Ma ne ko comme fa nekkal, ma ne ko ah am na ñu fa nekkal waaye xamewoo leen. Mu ne ma ndax dañ lañ doon waxtaan xam nga ci dara, ma ne ko tëkkuma ci benn baat de. Nii la bu laa ñoo ne benn benn rek day lim ne mu ne ma takk nga ci benn baat, ma ne ko wax ne tëkkuma ci benn baat de. Day laaj ba laaj lu mu solo lu mu doon wax ak ñoom fa nekkal ak lépp. Bi mu ko mujjee gis ma dem fa di ko tàggu di bëgg a dellu Italie, boobu foofu ci salle bu ñu salle montar yi laa fekk mu toog mu daal ab nder bu weex, nder bu weex bu weex tàll mu gën a mu toog ci yo dool xasida jublu penku.
Ma tàggu ko ba noppi. Ma ko tàggu ba may dem nag, mun ma: "Njaay, boo demee na nga fonk sa diine bu baax. Waaw, na nga fonk sa diine bu baax." Loolu la ma wax. Ñoo nag ma tàggu ba noppi, ñaanal ba noppi, ma jaar ci Abdou Lahad mu bindal tàggoo ba, ma jaar ci sëñ Abdou Lahad boobu. Fekk boobu it xam nga li ëppoon ci la may def daal, buub daal la ma daa naa ko def, mu ab tame di laaj ci kër gi di buub. Mun ma li tax ma di la def loo kat, sa maam kat Sëñ Tuubaa da ko daa buub loo ci njaareem.
من مالك فيك إسعادا بلا أودي ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن